Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa kër yi, jaar naa leen bu baax. Voilà, te seen xarit ay brochette de bœuf la leen andil. Mu ngi noonu, brochette de viande bu am jom, macha Allah. Gis ngeen suñuy accompagnant ngi noonu. Voilà, suñu nokkas bu macha Allah. Gis ngeen suñuy bant brochette. Voilà, dañuy jublu ci marinade bi, xorom, rajouté suñu nokkas bi. Moo ngoog, nokkas bu ñu dencoon la, nokkas conserve. Voilà, def ñaari kuddu yu doy waar, jaxase ko, bàyyi ko mu dallu ji foofu noonu la temps ñu defar suñuy légumes. Moo ngoog, up ñëw dagg suñuy légumes en attendant. Moo ngoog, dagg yu am jëmm ci brochette yi la jëm. Poivron bi la même chose, citron bi, soble baa ngi ci côté bi. Moo ngoog, macha Allah, tegee ko côté. Voilà, marinade bi jàpp na forme ci biir ndawali ba mu baax. Léegi dañuy ñëw defar suñuy brochette. Moo ngoog, voilà, def morso ndawal, dolli poivron. Lii keese la, brochette yu gaaw yu neex au four. Dinañ defaraat beneen marinade bu gën a kii nii, boo xam ne après kii bi, avant ñu koy dugal au four lañ koy diw ci kawam. Moo ngoog, gis ngeen pare na. Gis ngeen marinade deuxième bi moo nekk nii. Miel lañuy def, kaani, poobar. Gis ngeen moutarde bi. Xam nga sànq bi amul woon nokkasu, sànq bi amul woon moutarde. Gis ngeen fii lañuy rajouter moutarde nag, soja bi, def vinaigre bu doy, jaxase ko. Gis ngeen, macha Allah, suy ko ci kawam, pare yóbbu au four. Four bi nag ñu ngi koy préchauffé à 200 degrés. Moo ngoog, brochette bu yàggee ci four bi rek day dëgër. Bu four bi tàngee, danga ko ciy dugal une quinzaine de minutes rek, bàyyi ko mu jàpp forme, nga lekk sa yàpp bu nooy. Gis ngeen au four, four baa ngi tàng jër. Voilà, moo ngoog, pare na. 20 minutes, 200 degrés, ñu am cuisson bu olala, ndawal lu nooy. Gis ngeen tomate, accompagnant yi tomate la, laitue bi, poivron, citron, rafetal assiette bi. Ma ngoog, suñu marinade bi accompagner brochette yi. Gis ngeen, macha Allah. Acca, à la prochaine.